Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk ñi nga xam ne ñu ngi ànd di seetaan seen émission waxtaanu koor fii ci TFM Religion, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su ne. Waxtaanu koor ñëw na tey, ànd seek Cheikh Imam Touré, di ko bàyyi rek mu nuyoo. Imam, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ajara, ñu ngi lay fay bu baax.
Macha Allah. Imam, ñu ngi woon ci waxtaanu maam Ibrahima, sama borom kër ca Aras, donc dañuy des ci waxtaan bi ba tey.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad ibn Abdullah. Yaa himmata sayqi uxduri lana bi asal maxdari wal tuxti fii bi nasaratin tuxti lana bi safarin. Mbokki téléspectateur u TFM Religion, ñu ngi leen di nuyu, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jiital suñu nuyoo bi suñu xolofaa yu tedd yëpp. Ñu ngi leen di siyaar bu baax ci koor gi, di ci teg borom kër gi Youssou Ndour, di ko ndokkel, di ko ñaanal Yàlla, di ci teg suñu directeur Seydou. Bu ko defee rek ñu ñëw ci pirim alquran mi. Ñu ngi woon ci suratu Suara ci émission waxtaanu koor ci TFM Religion. Yonent Yàlla Ibrahima moo doon ñaan. Yonent Yàlla Ibrahima ne: waj alli, yal nga ma may, min warasati jannati naimi, ma bokk ci ñiy doon, maanaam ñuy dugg àjjana. Yonent Yàlla Ibrahima bam janoog boromam, ñaan na ko ñaan yu bari. Ñaanoon na ko ne yal na ko Yàlla may tagg wu rafet, ku ñëw rek ne Ibrahima moo baax. Yàlla may na ko. Xeet yëpp ñëw nañ di wax ak mbaaxam, di yahuudi ak nasaraani ak jullit ñi, ñu koy xëccoo. Yàlla ne: maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kaana anifan musliman wa maa kaana minal musrikin. Kon Yàlla may na ko tagg wu rafet. Bu ko defee mu ne: gannaaw bu ma génne àddina nag, am na luy des, yow Yàlla, yal nga mu dugal aljana. Kon aljana, kuy ñaan jar na di ko ñaan, ndax lu am solo la. Bam demee mu continuer ci ñaan gi. Waxoon naa la doomu aadama lum ittewoo ci boromam rek na ko ñaan, ndax ñaan Yàlla moom mën na lu ne te def na lu ne. Ibrahima ne: wax fir, Yàlla na nga jéggal, li abi, ñeel sama baay, innahu, naka moom, kaana, nekk na, mina daaliine, ci ñu way réer ñi de. Yonent Yàlla Ibrahima way juram, ñenn ñi ne asaara la, ñenn ñi ne taarix la. Waaye lu ci man di am, ñu ne asaara baayam bi ko jur la, ñii ne baay taxam la. Ki ko jur dëgg-dëgg mooy taarix. Coow la ci mufassiruna yi. Ibrahima ñaanal na Yàlla ne na ko jéggal. Waaye nag boo ñëwee ci tafsir yi, dañoo wax ne mooy Ibrahima ba mu xamagul ne baayam du gëm. Wa maa kaana istixfaar Ibrahima li abi ila an mawida wa hada iyaaw falama tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'u minhu. I boobu dafa xamagul ne baayam mi du gëm, waaye keroog ba mu ko wóoree ne kii maanaam ci sirk lay génn àddina, ci ak kéeféer lay dee, keroog la bàyyi di ko jéggalul Yàlla. Kon mu ngi noonu. Kon liñ ciy déggee rek mooy bu amati way jur lu mu dëng-dëng, na nga ko jox ke maanaam teggi, na nga ko jox cër. Léeg-léeg nga gis koo xam ne way juram dafay jëfandikoo lu ñuy tuddee ñorlu, muy sàngara. Léeg-léeg nga gis koo xam ne Yàlla daf ko natt way juram di tux. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax Yàlla daf ko nattoo way juram di moy. Waaye li muy def yëpp, yow bu ci sa yoon nekk, jox ko cëru way jur bi rek. Loolu la la Alquran digal. Mu ngi noonu. Léeg-léeg dafay am, waaye sa baay buy tux, tuxam mi sa yoon bu mu ci nekk. Sa baay buy naan sàngara, naan sàngaraam gi sa yoon bu mu ci nekk. Sa baay buy am ay maanaam ay gel, Yàlla nattu ko ci loolu, yow loolu bu ci sa yoon nekk. Sa jëlal sa diggante kilifa gi rek nga jox ko cër. Ndax yonent Yàlla Ibrahima mii jaar naa way juróom fu ne, bam xamee na nag kii du gëm, boobu la ko door a bàyyi. Falammaa tabayyana annahu aduwwun lillaahi tabarra'u minhu. Moo tax way jur, way jur rek la mën a doon. Kon xale yi nañ jël seen way jur, respecté ko, lu muy def lu mu bon bon, lu bon loolu bu ci sa yoon nekk. Li sa yoon di nekk rek li nga seq ak moom. Moo tax mu ne: wax fir, Yàlla na nga jéggal, li abi, ñeel sama baay, muy asaara wala taarix, innahu, naka moom, kaana, nekk na, mina daaliina, ci way sànku ñi de, ndax toppul Yàlla. Wala tuxsini, Yàlla bu ma gàccal, yow ma yub asoona, bis ba def na dekkal nit ñi de. Yonent Yàlla Ibrahima bokk na ci ñaanam yi. Gis nga, wax naa la ko, nit dafay am fulla, kilifa gu am ni Yàlla bu la ubbilee buntam di ñaan ñaan yu bari. Mu ne: yow Yàlla, Yàlla bu ma gàcceel maanaam bis penc. Wala tuxsini yawma yub'asuna. Doomu aadama am gàcce gi gën a mag ci àddina mooy gàcce ak àllaaxira. Borom xam-xam yi ñu ne gàcce àddina maanaam ñi koy yëg mooy ñi nga dëkkal. Man ngaa def njombe, Ibrahima mi nga bokkal koñ bi yëg ko, wala Haajara mi nga bokkal koñ bi ñoo koy yëg.
Mu ngi noonu. Kon bu dee àddina la, ñi nga bokkal ñoo koy yëg, wala sax bu dee àddina la, mën naa am njombe gi nga def, yow kenn rek nga yaa koy yëg ak ki nga ko def. Waaye àllaaxira moom déedéet. Àllaaxira boo fa amee gàcc, ñëpp lay xam, diw doomi diw ak diw moom def na nangam ak nangam, ndax ñëpp ci benn taxawaay la ñuy taxaw. Kon moo tax gàcc yi gën a rëy mooy gàcce yi bis penc. Kon gàcce pire mooy bu Yàlla dekkalee àddina yépp, képp ku Yàlla mas a bind, moo xam tubaab la, moo xam naar la, moo xam indien la, moo xam olof la, moo xam pël la, moo xam séeréer, xeet yépp taxaw ci benn pàkk. Yàlla ne diw mii ci àddina moo daan sàcc xaalis nit ñi. Yàlla ne diw mii ci àddina moo daan tëddee doomi jàmbur yi. Yàlla ne diw mii moo daan détourné nit. Gàcce goo gàcce gënu koo mag. Moo tax Ibrahima maanaam bokk ci li muy ñaan ne Yàlla bu ko Yàlla gàcceel. Ibrahima xam nga ne yonent Yàlla la, maxsoom la, mastu du def lu bon mukk ci dundam, waaye dafa bugg a jàngal nit ñi ne gàcceeg àllaaxira lu rëy la. Yonent Yàlla Ibrahima ne wala tuxzini, Yàlla bu ma gàccaal, yawma yub'asuuna, bis ba def na dekkal. Foofu itam yonent bi ngay xam ne kenn du moom. Yonent bi Yàlla moo wax ne yawma laa yuxzi llaahu nabi wallazina aamanu maahu. Yàlla mu ne bis penc Muhammad du ko gàcceel ak ñi ànd ak moom. Te xoola Ibrahima daf koy ñaan, kenn ak Yàlla daf ko koo may te ñaanu ko. Waaye yonent bi ak Ibrahima bokkuñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppe la, Ibrahima xarit la. Xarit ak soppe li leen tàqale, xarit mooy koo xam ne bu la ñaanee nga jox ko, soppe nag moom da nga koy jox sax te du la ñaan. Ke yonent bi ñaanu sax, Yàlla ne yawma laa yuxzi llaahu nabi wallazina aamanu maahu. Gis nga Ibrahima waxoon na ne waj'al lii lisaana sidqin fil aaxiriina, Yàlla nga ma may ñu mujj ñi tagg ma. Kee nag Yàlla ne ko wa rafa'naa laka zikraka, yëkkati nañ sa tur. Kon yonent bi moo ëpp ñëpp garaat. Yawman, bis la boo xam ne laa yanfa'u, du jëriñ, maalun alal, wala banuun, du càggan doom, ilaa man ata, lu ko dikkee Allah Yàlla, bi qalbin, ci xol, salimin, ba aji sell, xol boo xam ne mucc na ci bokkaale Yàlla, xol boo xam ne mucc na ci naafeq, xol boo xam ne mucc na ci kiñaan, xol boo xam ne mucc na ci bañ nit. Yàlla mu ne yowmal qiyaam alal du fa jëriñ dara, yowmal qiyaam ay doom du fa jëriñ dara, li fay jëriñ dara xol bu sell. Kon nañ defaraat suñ xol yi, defaraat toogaay yi. Sa alal lum bari bari ak say doom lum bari bari, bu yowmal qiyaamee ki koo xam ne ñëw na taseeg boromam fekk xolam bi set na wecc, kooku de moom moo fay, maanaam moo fay texe. Yonent bi ci jumaam benn bis dafa julli, mu ne buntu bee ku fay duggee nitu àjjana la. Bu ko defee rek am benn saaba yi duggee fa, saa ñu julli ba pare, saaba yi topp ko ne ko waaw, yow loo defal sa borom ba mu ne nitu àjjana nga? Mu ne du julli yu bari, du woor yu bari, waaye daal sama xol bi bañu ma fi kenn. Kon Yàlla mu ne bis penc li lay jëriñ mooy xol bu sell. Kon nañ fexe setal suñ xol yi. Waaye doomu aadama boo xam ne waxtu julli du ko raw, doomu aadama boo xam ne mu ngi oor weeru koor, doomu aadama boo xam ne mu ngi joxe asaka di jokk mbokk, waaye xolam bi am na jullit bu mu bañ, wallahi kooku ba léegi jullitam des na. Kon jullit piir mooy koo xam ne doo bañ kenn. Nit ñi nag li leen sonnal ci àddina du julli yu bari, du oor yu bari, mooy mbañante. Kër goo dugg ci kër yi, xol yi moo am problème. Ku ñemee jël paaka dëbb ko nit, koo xolam yàqu na. Ku ñemee dem ci sëriñ ne ko rayal ma nit, koo xolam yàqu na. Ku ñemeel dem ci sëriñ ne ko diw mi dafay liggéey, moom daal gis naa ne mu ngay kii, damaa bëgg nga defal ma loo xam ne liggéeyam bi du ci avancé, koo xolam yàqu na. Ku ñemee dem ci garam place, dem toog ba nit ñi toog di waxtaan, nga fay doore nit, ajari mi xamu leen ko, nangam ak nangam lay def pour yàq deram, pour bu ko nit ñi déglooti, kooku dee bu ko yëgee bu ko yëgut, xolam bi yàqu na. Kon nañ fexe ba defar suñ xol yi. Boo demee ci kër yi, wujj yi ñu ngi fiirante, jubóowuñ, ku ci ne yaa ngi liggéey sa morom. Bari na ñaari jigéen yuy sëy, kenn ki tas, wallaay boo toppee tànk ya, ki fa nekk moo dem ci sëriñ liggéey ko, waaye yow sëriñ ba yëpp fi leen Yàlla di dugal du baax. Bari na ku ne ci société ñu koy dàq ko rek, boo toppee tànk ya am na ku def ay pexeem ci ay wax ji bon, wala def pexeem dem ci sëriñ ba yàqal la fa. Kon ñu defaraat xol yi. Yàlla mu ne ilaa man atallaha bi qalbi salim. Bis penc sa alal ju bëri ji du fa jëriñ, doom yi bëri du fa jëriñ. Fexeel ba booy ñëw ak Yàlla, sa xol bi bu mu bañ kenn, sa xol bi bu mu nekk xolu naafeq, sa xol bi bu mu nekk xolu rambaaj, sa xol bi bu mu nekk xolu kiñaan. Kon ñu defar xol yi. Yonentu mu ne inna fi jasadi mudqa, isa sallu salo jasadu kulluhu, wa isa fasada fasada jasadu kulluhu, alaa wa hiya al qalb. Yonentu mu ne jëmmi nit benn lumbang ci, bu baaxee léppam baax, bu yàqoo léppam yàqu. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy xol. Yàlla itam wax na ci hadiisu qudsi ne maa wasaani ardi wala samaa'i, walakin wasaani qalbil abdul mumin. Yàlla mu ne man de suuf attanu ma, xajuma fa, asamaan attanu ma, li ma attan daal Man mooy xolu jaam bu sell. Kon nañ fexe ba defar suñ xol yi, rafetal ko, bu ci iñaanee kenn, bu ci bañ kenn, lu Yàlla jox nit nga nangul ko, mu ngi noonu. Kon xolo ngoog, Yàlla mu ne bis penc xol bu rafet rek moo fa am solo. Kon Yàlla ci xol lay fay. Léeg-léeg sax ngay sikki nit ci ay mbir yu bari, waaye fekk moom moo la gën a rafet xol. Yàlla mu ne wa uslifati, jegeleef na aljannatu ajana. Feexlu maadi la boo xam ne murakab la. Dañuy dàmmu maanaam njëlbeen gi, kasara lu njëkk mujj. Li may wax nii nag, ki jàng grammaire arabe moo koy mën a xam. Feexlu maadi murakab la, dañuy dàmmu njëlbeen gi, kasara lu njëkk mujj. Yàlla mu ne wa uslifati, jegeleef na aljannatu ajana. Jannatu gi mooy naay bu faayil gi. Loolu nag grammaire la ba léegi. Jegeleef na ko laa wax lil muttaqiina, ñeel way ragal Yàlla ji, bañ koy gis. Pencam Yàlla bu taxawee ba ñuy régler nit ñi, ñi nga xam ne dañuy texe, ci saasa rek la leen Yàlla di maanaam di commencé di leen wanaale aljana. Ci misaal, boo ko doon misaal ci àddina rek, dañuy taxaw rek mel ni ñi nga xam ne dañuy texe, Yàlla daf leen di defal benn écran plat boo xam ne ñoom danañ ci gisaale àjjana, ñuy xool di bànneexu. Ndax bët li koy bànneexa rek mooy xool. Mu ngi noonu ñu koy gisaale. Waaye nag kon nag nga xam ne bët xool mooy bànneexu, fexeel ba sa bët yi li muy xool nekk loo xam ne lu baax la. Mu ngi noonu. Yàlla mu ne wa uslifati, jegeleef na aljannatu ajana lil muttaqina, ñeel ñu ragal Yàlla. Kon ku ragal Yàlla rek da nga dugg ajana. Boo nekk ca péncam Yàlla, Yàlla dana la ko wan. Ragal Yàlla garaat bu mag la. Laaj nañ ko Seexu Tijaan nal mooy ragal Yàlla. Mu ne ragal Yàlla daal imtisaalil mahmuraat wajtinaabil manhiyaat fi zahiri wal batin min aysu yardallah la min aysu tarda. Seex Ahmad Tijaan mu ne ragal Yàlla mooy li la Yàlla digal nga def ko, lim la tere nga bàyyi ko, nga def ko nag ni ko Yàlla bëggee, paa ni nga ko bëggee. Loolu nag moo jafe. Nit ñaa ngi def ñu bëri, waaye ni ko Yàlla bëggee duñ ko ko def. Ragal Yàlla garaat bu kawe la. Ragal Yàlla mooy maye xam-xam. Yàlla wax na ne wattaqulaa wa yuallimukumulaa. Bu ngeen ma ragalee rek ma may leen xam-xam, mooy xam-xam bi ñuy jàng. Am na xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng, Yàlla moo koy sol nit, ragal Yàlla moo koy maye. Moom la Alquran di wax ne in tattaqulaa yaj'al lakum furqaan. Yàlla mu ne bu ngeen ragalee Yàlla di jëfee yi ngeen xam, danaa leen tàqalal ngeen xam xam-xam bu bari. Mu ngi noonu. Boo nekkee ci àddina, maanaam say jafe-jafe bari, di ut wërsëg mënoo am, foo déposé duñ la jël, ku lay loo yaakaar mu tas. Boo buggee loolu dañ rek ragalal Yàlla. Moom la Alquran di wax ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. Ku ragal Yàlla rek Yàlla may ko génn waay. Bu ko defee boo nekkee ci dëkk bu ko gën ci nit, ngëneel nekkul ci sant, ngëneel nekkul ci askan. Yàlla mu ne inna akramakum indallah atqaakum. Ki gën a tedd mu ne fa moom mooy ki gën a ragal Yàlla. Bu ko defee booy dund ci àddina, maanaam bugg nga mujj gu rafet, Yàlla mu ne la boo ragalee Yàlla ma may la mujj gu rafet. Mu ne wal aqibatu lil muttaqina ak wal aqibatu li taqwa. Ragal Yàlla, nit ki bu baaxee, Yàlla may ko xam-xam bi ñuy yër ak bi ñuy yëg, Yàlla may ko wërsëg, kenn du la bëgg. Yàlla ne boo ma ragalee danaa la musal ci pexem noon yi. Moom la Alquran di wax ne wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'an. Ragal Yàlla moo lay musal ci jéggim siraat ba nga mën a dugg siraat. Mooy pont boobu nga xam ne yonent jàngaleel na ko ne dafa sew, maanaam ànd ak ñaw ko, te ñëpp danañ fa jéggi. Boo ragalee Yàlla, Yàlla dana la ko yombalal nga jéggi ko. Moom la Alquran di wax ne summa nunajji lazina attaqaw wa nazaru saalimina fiihaa jisiyan. Aljana li muy neex yëpp, boo ragalee Yàlla. Yàlla mu ne wa jannatu arduhaa ka ardi samaai wal ardi uhiddat lil muttaqina. Kon Yàlla mu ne aljana ni mu yaatoo, asamaanu suuf boo ko jokkale woon ni mu mel la aljana yaatoo. Kuñ ko préparé ñu ragal Yàlla. Kon nag ñu fexe ragal Yàlla, yoon wolu suñ mag ñi nekkoon. Kon mooy maye garaat yëpp. Moo tax mu ne wa uslifati, jege leef na aljannatu aljana lil muttaqina, ñeel way ragal Yàlla ñi. Wa burisati, génneef na jahiimu safara lil xaawina, ñeel way bew ñi de. Buñ nekkee itam ci bis penc, ci spectacle bi ñëpp taxaw, ñi nga xam ne duñ texe dañuy dugg ci kër ak safaan ga, Yàlla daf leen di andil benn écran plat tegal leen ko, comme ni mu tegal leen waa ajana yi ñuy gisaale ajana pour kontaan. Ñoom ajana Yàlla daf leen koy génneel ñu koy gis. Loolu musiba la di gis, maanaam mbugal, loolu dafa métti. Fiñ taxaw rek la ñuy maanaam mel ni dañ leen di tourner rek, ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo ko, xam ne fii la ñuy tàbbi. Te li gën a métti di nekk ci nattu ñu wan la place bi ngay nekk. Bu ko defee waqiila, waxeef lahum ñeel leen, ayna maa kuntum, ana lu ngeen nekkoon, taabuduuna di ko jaam, min duunillaahi walis Yàlla. Hal yansuruunakum, ndax ñoom dimbale nañ leen di, aw yantasiruuna, wala danañ leen jeñal mbugal mi.
Malaaka yi laaj leen ne leen waaw yéen, ba ngeen nekkee ci àddina bañ leen waxee ne topp leen seen borom di ko jaamu di ko wéetal, am na ñu ngeen sukkandiku woon ba tax topp leen seen borom. Ana ñooñu? Ñooñ dimbale nañ leen wala mbugal mi dañ leen ko jañal? Kon àddina bi boo fi nekkee loo def lu du topp Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek yàqu nga ko. Kon nañuy jaamu Yàlla, ndax ñoom dañ daan ett ay xërëm ay weñ di ko jaamu. Bu ëllëgee nag Yàlla ne leen weñ yi ngeen daan yett wala xërëm yi wala xeer yi dem leen ñu dimbale leen. Xam nga ne loolu mëntu dimbale dara, loolu dof la, loo xam ne yaa koy yett maanaam di ko jaamu fa la ndofeem. Yàlla mu ne fa kub ki boo na ngeen leen sànni fiya ca safara hum ñoom wa xaawuna ak liñ daan jaamu de. Bu ko defee wa junnoodul iblis ak mboolem iblis mi añ mawoon a mboole seen ak ñi nga xam ne dañoo topp iblis, ñoom ñëpp na ngeen leen sànni ca place boobu di jahanama. Mu ngi nii Yàlla mu ne nañ leen sànni kuy jaamu lu dul Yàlla. Nit ñi nag jaamu lu dul Yàlla jamono jii du xërëm kese. Am na ñoo xam ne xaalis la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne matériel la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne jigéen la ñuy jaamu. Kon kuy jaamu moom la Alquran di wax ne afaraayta man ittaxasa ilaa awaahu. Am na koo xam ne maanaam moom matériel rek moo ko itteel ci àddina. Matériel bu génn bu seeree lu mu mën a jar ci àddina, moom loolu maanaam àddinaam yépp matériel am la, koo matériel lay jaamu. Ban salon moo mujj génn? Du ma tudd benn salon, ku ko bëgg nag nga ñëw sponsor émission bi rek waxtaanu koor. Mu ngi noonu. Ban télévision moo mujj génn? Kooku matériel lay jaamu. Am na koo xam ne bu génnee ci mbedd mi taal kaat-kaatam mu ngi xool diryanke bu rafet. Moom daal jigéen jum gis moo xam jànq la wala jeeg la, li muy njëkk a lijjante jox ma numéro am. Boo ko joxee numéro am li muy lijjante bu ooyee ndaw sa wala mu yónnee ko message, am nga jëkkër wala amoo jëkkër. Boo amul jëkkër rek mu fexe takk la. Moom daal loolu mooy maanaam objectif am ci àddina bari na. Kon kooku jigéen lay jaamu. Am na ñoo xam ne seen àddina yépp maanaam ci jigéen lañ ko jeexal takk. Am na ñoo xam ne loolu la, mënatuñoo em sax ci ñeenti jabar yi, waaye danañ fexe ba nuñ tappalee ba takk juróomi jabar. Kooku jigéen lay jaamu. Jigéen ju rafet jum gis ci àddina jàpp na ne moom war naa nekk soxnaam. Kon kooku jigéen lay jaamu. Am na koo xam ne xaalis lay jaamu. Kuy jaamu xaalis mooy kiy jaamu borom xaalis yi. Am na ñoo xam ne borom xaalis yi buñ toogee patron yi, am na ñoo xam ne dañuy ñëw gëmuñ borom xaalis bi, waaye li nekk ci poosam bi lañ gëm. Danañ la léebal, danañ la waxal, yow yëngalu xew ci dëkk beem, diw nangam ak nangam, diw dégg naa jàpp nañ ko, diw dégg naa fal nañ ko nangam ak nangam. Loo xam sax ne boo ko waxee mu reetaan, da nga ko wax pour bugg mu reetaan. Lu tax loo ci jublu booy ñibbi mu jox la benn 10 000 wala benn 20 000, kooku de moom gëmul sax borom xaalis bi, waaye xaalis lay jaamu. Kon loolu foog ñu xàmmee ko ci àddina. Kon am na kuy jaamu xaalis, am na kuy jaamu matériel, am na kuy jaamu maanaam jigéen. Loolu yëpp dafa am. Am na koo xam ne oto yi mujj génn rek, rans baag, limousine baag, nangam baag nangam, xeet yooyu bu ci mujj génn rek moom lay xool pour jënd ko. Kooku alal moo nekk ci bopp bi. Yii yëpp Alxuraan na nga koy qualifié. Mu ngi noonu. Bu ko defee bañ leen fa sànnee, xaaloo ñu wax waxum ñoom yaxtasi boona danañu xuloo fiha maanaam ca safara. Ñu ngi naan tàllaay géñ nañ ko ci Yàlla, inaa ko naan nekkoon nañ de la fi dalaali nekk ci sànkute mu bidun gu aji bér. Isnu sawiyakum bañ leen di yemaleeg bi rabbil alamina, Yàlla muy borom mbindeef. Ñun de dañoo sànku. Ndeke ñun ci àddina ba ñuy jël dara jàpp ne jox ko place Yàlla, jël Yàlla teg ko fële, loolu daal ak sànkute gu rëy la, waaye ñu ngi koy rëccu. Waaye nag dafay fekk rëccu passé. Dafa am rëccu yoo xam ne dafay passé. Borom xam-xam yi ñu ne rëccu ay xaaj la. Ñu ne am na rëccu maanaam ba faw ak rëccu bis bi. Rëccu ba faw ñu ne mooy koo xam ne ci àddina nangoo woon a daf li la sa borom digal. Kooku boo demee yomal xiyam da ngay rëccu ba faw bu ma yëgoon jaamu Yàlla. Rëccu maanaam at mooy koo xam ne nawet dafa jot, nit ñi di liggéey nga lànk ne doo ji, nit ñi ruuj nga ne doo ruuj, nit ñi ji nga ne doo ji. Bu dee ci àll bi la, bu dee Ndakaaru la ba nit ñi di liggéey, da nga am sa xaalis bokk ko ay nit ñuy investir seen alal, yow sa xaalis bi nga jël ko lekk ko ba mu jeex tàkk, ñoom investir. Bu ëllëgee ñi investir liñ investir buy jël buy jur ay résultat, loolu rëccu la boo xam ne bu métti la. Da ngay wax ne bu ma yëgoon daf li ñuy def. Mu ngi noonu. Rëccu nag maanaam bis ñu ne mooy koo xam ne dafa jógee ci dëkk, ñu ne ko xaaral ndekki, mu ne du xaar ndekki. Yàlla daf maanaam añ fekkul ko ci yoon wi, am nanguut a xaar ndekki, añ fekk ko ci yoon wi, kooku rëccu na bis bi yëpp.
Ndax ndékkiwut añut, bu yëgoon ndékki ba pare, bu xamoon ne añ fa la koy fekk ci yoon yi, mu ndékki ba pare door a dem. Kon rëcc ba faw mooy ku bañ a jaamu Yàlla. Rëccum at mooy ku nit ñi di nangoo liggéey nga ne doo liggéey. Rëccu bis nag mooy nga xëy war a tukki, ñu ne la ndékkil, nga lànk, te añ dalaa fekk ci yoon wi. Borom xam-xam yi ñu ngi koy expliqué. Ñoom nag ñu ne wa ma adallanaa, sànk ñu, ilal mujrimoona, lu dul kàccoor yi de, ñun daal saytaane yi rek ñoo ñu sànk. Mu ngi noonu de. Te fa maa lanaa, dee du ñu ñeyal, min safiina, ñu ñuy tinu, mënuñ ñooy ràmmu fii ba génne ñu jahanama ju nekk ñi, wala sadiqun, du càggan xarit, xamimin kay soppe de. Ñu ne ñi nekkatoon ci àddina ñu ñuy détourné nañu jaamu leen lu dul Yàlla. Yàlla ay waxi kese la. Alquran ji ay commentaire rek la, Yàlla waxu ko. Waaw, bu ko defee ñooñu dee tey mënuñ leen a ràmm, mënuñ leen a tinu. Wala sadiqin amim. Kon ku la fi détourné ti ba nga yàq ci li nga nekk, moom mënu laa jëriñ dara. Bu ko defee kon xarit, booy xaritoo na nga xaritoo xaritoo bu baax. Yàlla wax na ne wala sadiqin amim. Gis nga Ubay Ibnu Xalaf li ko dugal, maanaam Walid Ibnu Muxira li ko dugal mooy Ubay Ibnu Xalaf. Yaa waylataa laytani lam attaxis fulaanan xalilan, xaritam ba moo taxoon gëmul Yàlla. Kon booy xaritoo na nga xaritoo ku baax. Arab yi dañuy wax ne wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Mu ngi noonu. Booy xaritoo na nga xaritoo jàngkati alquran. Booy xaritoo na nga xaritoo ku bugg Yàlla. Booy xaritoo na nga xaritoo ku jub. Waaye heure boo fi xaritoo koo xam ne naankati sàngara la, balaa yàgg rek nga nekk naankati sàngara. Heure boo fi xaritoo koo xam ne fu mu toll mu ngi ci jigéen ñi, maanaam balaa yàgg loolu mooy nekk sa jikko. Heure boo fi xaritoo koo xam ne dóorkati marto la, balaa yàgg dóor marto mooy nekk sa jikko. Kon booy xaritoo na nga xaritoo ku baax. Alquran mu ne al aqillaahu yawma isin ba'duhum li ba'di aduwwun ilal muttaqina. Yàlla mu ne ñi maanaam xaritoo, ñi xaritoo ñëpp bu yowmal xiyaamee dañuy yeddante, ñu dut ñoo xam ne xaritoo nañ ci ragal Yàlla. Kon ñu daaneel foofu ci xarit rek. Moo tax kon nag kuy tànn na nga tànn ku baax. Bari na ku takkoon soxna, jabaram baax na, waaye ba mu ñëwee ci koñ bi ay xarit ñoo ko yàqal. Bari na ku amoon doom joo xam ne ju jub la, defoon na ci moom lu rëy, waaye ba mu commencé dugganteeg ay xarit rek ñoo ko yàqal lu bari. Kon booy xarit na nga tànn xarit boo xam ne lu baax la. Moo tax ñu ne fa maa lanaa, dee du ñu ñeexal, min saafiina, ñoo xam ne danañu ràmmu bañ mën a génn fii, wala sadiqin, du caagan xarit, hamimin ka aji soppe de. Fa law anna lanaa, maanaam yellantoon na, karatan ñu dellu adina, buñ delloon adina de, fa nakoonu, kon danañ nekk minal muminin, di way gëm. Buñ delloon adina de, jëf ji dootuñ ko defati mukk. Yàlla mu ne inna fi saalika, nekk na ci lool xisa Ibrahima, laayatun, kéemtaan, wa maa kaana, nekkul, aksaruhum, gën a bëri ci ñoom, mu'minin, di way gëm. Aaya bi daaneel nañ ko, foofu la ñuy yem. Ñu jox soxna Ajara rek mu ñëw ci laaj bi, ñëw ci mbind mi.
Macha Allah, macha Allah, tafsir yi nga xam ne bëri na lool ay jàngat yu si nit mën a jàng pour xam sa diine, muy diine l'islam, macha Allah. Imam, si tafsir bi rek jàng naa ci tey encore. Du ma si jóge di si jàng, ndax macha Allah, liy wane ni maandu lu yàgg la. Si jóge na si suñuy yonante yi. Mu yonante Ibrahima, macha Allah, maandu woon lool. Nga wax ko léegi ci tafsir bi. Nga tudduwaat fi aussi xol, ñuy tàppe xol yi. Comme ni ko Maam da Baax radiyallahu anhu di waxee, tàppe leen xol yi. Ah, ñu comme kër xatul, imam. Xol yee xat. Ni suñu booloo doon benn rek, macha Allah, lépp dina baax. Parce que di julli di woor te amoo xolu jullit, loolu tamit di war nañu ko seetaat bu baax. Ah, ak xarit aussi, ndax li yàqu léegi si jamono ji bari na lool te xarit jógewu si. Ah, nit ñi dañ lay wan ni que ni loolu la, xarit, say xarit lañ fekk ni araam, duñ say xarit. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, mi ngi noonu. Dañuy ñëw rek ci laajte yi, imam Cheikh. Mbokk mi nag daf ma laaj ni koo xam ne dafa génn àdduna, sa waajur bu jigéen. Léegi nag bu muy génn àdduna, bàyyi na fi doomam bu jigéen ak jëkkëram ak papam. Léegi nag kooku nan mun ko war a miraase?
Waaw, jërëjëf soxna Ajara. Miraas Yàlla moo ko jàngale, yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazil unsayayni. Ki génn àddina dafa bàyyi doom bu jigéen ak jëkkëram ak papaam. Léegi dañuy jël alal ji yëpp xaaj ko. Buñ ko xaajee, benn xaaj bi moom la ñuy jox doom bu jigéen bi. Moom la Alquran di wax ne wa in kaanat waahidatun fa laha nisfun. Léegi jëkkër ji rubu lay am. Gannaaw doom am na rek, jëkkër rubu, maanaam waa ji alalam ji yëpp buñ ko xaajoon, dañuy jël ñeenteelu xaaj ba jox ko jëkkëram. Bu ko defee li ci des ci alal ji, baay moo koy donn ci xasaba. Kon miraas bi noonu lay demee.
Doom bi jigéen bi mooy jël genn wàllu alal ji. Alquran wax na ko: wa in kaanat waahidatun fa laha nisfun. Jëkkër dana rubon lay doon foofu ndax doom am na. Bu doom amutoon genn wàllu alal ji, maanaam alal ji bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj, jëkkër ji loolu lay doon. Li ci des nag bàyyi moo koy doon ci asaba, bàyyi mooy jël yëpp. Kuy doon asaba nag, bu li des ci alal ji yëpp moo koy jël. Ndono dafa am fardiyan wa taxsibiyan. Kon daal noonu lañ koy miraasee.
Mu ngi noonu, leer na naañ. Kii nag dafay laajte. Am na ñoo xam ne dañuy nelaw, imam, suba ba ngoon, dajale julli yëpp, bàyyi ba ndog jot, des moins 5 ñu jug. Am na sax ñi nga xam dañuy dajale heure yooyu yëpp julli ko heure googu, wala ñu bàyyi ba ndog ba pare doogu julli. Loolu ndax am nga koor?
Dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Am nga koor waaye def nga bàkkaar bu mag, ndax julli, koor li muy foor foor, julli moo ko gën a foor. Te alxuraan dafa wax ne fa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saawuna. Yàlla mu ne mbugal ñeel na ñi nga xam ne du ñuy julli ca waxtu wa. Loolu bàkkaar bu mag la. Boo demee ci Laxdari mu ngi wax ne wa taaxiru salaati an awqaatiha, maanaam di yéexe julli ba waxtu wa passé te amoo ngànt, loolu bàkkaar la bu mag, nañ ko bàyyi. Ndax koor dañ cee war a fàggoo tiyaabo, waaye waroo cee bijjee ay bàkkaar. Kon loolu mooy tontu bi.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, sala waxtu xayri min dunya wa ma fiha. Mi ngi noonu. Kii nag dafay laajte, imam, koo xam ne daa woor ba si digg bi, fàttali ko ni que koor gi paase yore woon na ci ay bor. Léegi nag ci koor gi day bàyyi ba koor gi paase, weer koor gi mu toll, doog a fay, wala day fas yéene pour fay ko?
Waaw, koo xam ne dafa oor ren koor 19 ci misaal, fàttaliku ne 2018 yoroon na ca koor gee bor. Borom xam-xam yi ñu ne dafay continuer koor gi ba mu jeex, bu jeexee mu fay gële. Bu dee nag li taxoon fayit gële, maanaam ci diggante bi dafa amoon ngànt, feebar a taxoon ngànt googu teggewu ko ba weeru koor bii jot, bu ooree bii ba mu jeex dafay fay kese. Bu dee nag càggante la woon, maanaam diggante bi yëpp mënoon naa oor waaye dafa nekkoon ci càggante ba koor gi jot, dafay koor koor gi, bu jeexee buy fay bële, maanaam bis bu ne bu fayee dafay nattu ñaari mudd joxe ko, 2 kilo joxe ko. Loolu la ko lislaam di yaree. Bu doon ne distance bi amoon na distance bu mu fi mën a fay te fayut, mu oor ren, bu oor bi jeexee buy fay bële, bis bu ne dafay joxe 2 kilo. Bu dee nag ngànta taxoon fay ko woon, daf koy oor kese, noonu la koy fayee.
Macha Allah, mi ngi noonu, waxtaan bi leer na lool. Laajte yi tamit yaakaar nañ ko tontu nañ ko ak Cheikh Imane Touré. Donc ñu ngi leen di, Imane, du ñuy tàggatoo ak suñu téléspectateurs yi.
Waaw, ñu ngi nuyu ñu doon topp émission bi yëpp. Di ci jiital rek kilifa gi Alaaji Youssou Ndour ak Birane ak suñu directeur Seydou. Ak équipe production bi yëpp, Adja Ngay Siré, madame Guissé, Alaaji Maaw Cissé, suñu caméraman Yaya Diallo. Kon émission waxtaanu koor mu ngi noonu. Bu ko defee ñu jox la rek nga tëj.
Macha Allah, kon mi ngi noonu, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu jox leen dig daje suba ak jàmm incha Allah ci beneen numéro waxtaanu koor. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ramadan, Ramadan.